Tey dama fas yéene waxtaan ak ndaw ñi fépp fu ñu mënti nekk, moo xam Afrique, moo xam ci diaspora bi, parce que li ñu bëgg mooy avancer, évoluer. Mais souvent dañuy fàtte fan la ñuy tàmbale, point de départ bi dañ koy fàtte, ndax développement dëgg nekkul ci am liggéey wala développement nekkul ci diplôme. Développement d'abord état d'esprit la, développement gisin la, xalaatin la. Balaa ngay mën a tabax lu mënti doon, muy réew wala tabax njaboot wala tabax dara, li jiitu mooy nit ki, tabax nit ki ci boppam, defaru, defaru, nekk nit ki nga war a nekk balaa ngay mën a defar leneen. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp. Man la seen frère Ibrahima Camara, Nipo sàkku xam-xam. Comme ni ngeen ko xamee, fii dañ fiy waxtaanee lépp loo xam ne jàpp nañu dinañu jëriñ. Dañuy gëstu, ñëw partager ak yéen li ñu gëstu as tuut bi ñu xam ngir dimbalante la. Donc bu fekkee jàpp ngeen ni mu ngi am njëriñ, ku ko defagul mën na abonné ci chaîne bi, ndax loolu moo koy dooleel. Premier point bi mooy loolu, defaru. Naka la ñuy tabaxee nit, nit ki naka lay defaroo? Ndax balaa ngay bëgg a changer lépp wala balaa ngay bëgg a defar lépp, da ngay commencer changer sa bopp. Da ngaa bëgg a avancer, gëstul ba xam sa bopp, fexeel ba mën a respecter sa bopp, et surtout nag fexeel ba mën a di sàmm sa kàddu. Ndax nit bu fekkee du respecter kàddoom, du respecter liggéeyam. Nit bu du respecter kàddoom, du respecter dara. Mag ñi daan nañ wax naan gor ca wax ja. Loolu mooy tekki kuy wax te du def li muy wax, ça veut dire matul, ku matadi la, ku jagadi la. Te loolu yaakaar naa léegi bari na trop ci suñu société, pour wane ni am na travail bu profond bu ñu war a def ci côté boobu, côté jikko. Beneen bi mooy nga góorgóorlu travailler sur say défauts, défauts yi nekk ci yow te nga xam ko, parce que yaa gën a xam sa bopp ñëpp. Góorgóorlu ci nga travailler ko. Lu mel ni tayal, fen mooy li gën a bon ci jikko moom. Ñàkk wax dëgg day fekk ba léegi li ñu wax sànq ci tàmbale bi, gor ca wax ja. Rawatina di tàmm yenn saay di wax lu dul dëgg, loolu du jikko nit, jikko nit ku baax, rawatina du jikko jullit. Beneen bi mooy xeetu jalousie, xeetu soxor, soxor bi mën a nekk ci diggante nit, parce que loolu daf lay bloquer, da lay téye, da lay teree avancer, ndax blocage la, ndax da ngay iñaan sa xol bi mooy da ngay bon. Boo gisee nit ko am dara, lii nga yéene ko ko, ñaanal ko ci jàmm. Yow nag nga bëgg lu baax, góorgóorlu, ñaan Yàlla mu yombal la ba pare nga góorgóorlu, doo ko def, sa xol bi day metti. Loolu moom bokk na ci jikko bi, jikko yoo xamante ni aussi dafay yàq, li muy yàq moo bari, da lay yàq intérieurement, parce que dafa mel ni moom feebar, dafa mel ni virus bu nekk ci biir nit, mooy jikko iñaan, jikko soxor. Donc genre jikko yu demee noonu warul nekk ci nit, warul nekk, rawatina warul nekk ci jullit. Ku am lu mel noonu lu nekk ci yow, bu yeboo nga jéem a góorgóorlu jóg ci sa bopp. Mooy jikko boo xam ne boo gisee nit ku am lu baax, sa xol da ci metti. Loolu ku mu nekk ci yow, bu yeboo nga góorgóorlu, ñaan Yàlla mu jàppale la, mu deñ ci yow, ndax jikko la boo xamante ni dafay gangrène la, dafay yàq, day yàq sa intérieur. Mais nit da ngay dëggu ci sa bopp, xoolal sa bopp, xam sa bopp, wax défaut yi nekk ci sa bopp, nga jéem a góorgóorlu, liggéey, améliorer say défaut, améliorer say jikko. Ndax li leer mooy dara xëyul sotti. Fii ñi ngeen fi gis ñu bari, défaut du lu sax, du lu sax. Défaut boo ci góorgóorloo, xool nooy def ba di ko contrer, saa yu bëggee ñëw nga puus ko. Tàmm la rek, ku tàmm ku baax baax mooy mujjee baax. Boo tàmmee di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, fi ngay mujj mooy baax. Donc défaut tamit c'est la même chose. N'importe quel défaut, saa yu naree ñëw manifesté wu, xam nga ko, parce que xam nga sa bopp, bës ko, nga téye ko. Boo góorgóorloo si di bësanteeg moom, da ngay dem ba li ngay def mooy mujjee nekk sa jikko, parce que jikko loolu la rek, mooy comme ni mu tudd rek, mooy jikko lu ñu ji la. Ndànk-ndànk nga koy ji, di góorgóorlu, di góorgóorlu, di ko ji, mu mujj fa ne. Wax wax ju rafet, comme ça yow naree wax lu dul dëgg, nga xalaat ne eh góor, li ngay wax du dëgg, ma noppi bañ ko wax. Di ko def, di ko def, di ko def, damay dem ba dama koy tàmm, day mujjee yomb si man, damay mujjee nopp doon waxkatu dëgg. Donc jikko noonu lañ koy travailler, jikko dañ koy travailler, mais foog nga xam ko, bëgg ko. Joxe benn exemple bu simple: mun nga xëy que ne tey da ngay dimbali nit, def ko. Exemple yow, beneen exemple, daanoo julli, nga ne tey damay commencer julli, fexeel ba julli, ndax sa kàddu nga joxe. Noonu ngay def ba devenir nit ku solide.
Nit ku digne de confiance. Noonu lañ si foofu mooy yoon bi. Loo wax sa bopp def ko, loo wax keneen def ko, ndax loolu mooy respect. Après noonu ngay mën a exiger respect ñeneen ñi. Respecté nga sa bopp, respecté nga sa kàddu, di nga mën a exiger respect si ñeneen ñi. Loolu mooy premier pas booy def si développement, mooy premier pas vers la richesse. Ñu si deuxième palier bi mooy nga am activité. Nit fu mu mënti nekk warul yoon njax, warul toog di bàyyeeku. Moo xam Afrique, moo xam Sénégal, moo xam Europe, foo mënti nekk, bul toog te doo def dara. Utal activité booy def, même mu néew, même mu ndaw, même mu doon métier, même mu doon looy jàng, jàngantu, apprentissage wala njaayantu. Ndax liggéey nekkul juste xaalis, nekkul juste mbirum xaalis, mais tàmm liggéey moom mooy li lay structuré, mooy tax nga xam am organisation quoi. Lii tax nga yeew chaque matin di def leen heure bi ngay wàcc, heure bi ngay dem. Loolu mooy structure, te loolu dafa am solo si nit. Exemple, jëlal benn menuisier bu nekk si quartier bi. Amaana moom deful ay jàng yu kawe, mais bis bu Yàlla bis bu jot mu ngi xëy, am heure xëy, am heure wàcc, mu ngi créer quelque chose ak ay loxoom, mu ngi arrivé à nourrir famille am, di dundal njabootam. Loolu mooy valeur, loolu mooy liggéey, ndax liggéeyam valeur la bu muy andi. Parce que booy xëy di liggéey bis bu nekk di wàcc, yaa ngi développer ay caractère, patience, courage, ndax lu métti métti da ngay xëy. Parfois du dox, mais da ngay muñ, nekk si liggéey bi di xaar. Yaa ngi am ay jikko yu am mag yooy développé. Aussi yaa ngi développé lu ñuy wax respect de l'effort. Coono bi ngay daj nga am si respect, ndax si lañ lay fay nga mën si dund, dundal sa njaboot. Mu am respect de l'effort. Même bu dee sa liggéey, liggéey bu ndaw la, mais def ko ak sérieux, ndax sérieux boobu nga tàmm di def, loolu moom mooy permettre nga mën a màgg ëllëg, wala jox benn avenir bu grand. Troisième point bi moom mooy nga xalaat ëllëg, projeté pour ëllëg, ndax saa yooy gagné dara, saa yooy liggéey di fa am as tuut, bul di dépenser lépp. Loolu jikko bu ñu war a jikko wala lu mu xat xat xat, amal loo teg de côté. Bul souvent impressionné wala xam nga wane ni maa ngi am dara, day sonal ñenn ñi. Mais xoolal, utal système booy avancé, même bu dee tuuti la, teg ko de côté, ndax tuuti tuuti bu fekk buy fekkante, loolu moo lay jox liberté ëllëg, mooy daje bari. Jël benn exemple, benn mécanicien buy gagné tuuti, mais lu mu métti métti, chaque semaine mu ngi mën a teg benn 2000 francs de côté. Un an plus tard, benn at ci kanam wala 2 at après, kooku lu mu dina mën a am départ pour ibbi son propre atelier. Mais loolu moom mooy discipline. Discipline bi moom mooy mën ko respecter. Souvent nag ñun bu ñu toogee rek, bés jot rek ñu gis résultat bi, dañ naan nit ki dafa am chance. Fekk loolu du chance, loolu discipline la, ndax benn benn la ko def, ndànk-ndànk. Mais bi mu koy def di si sonn, yow doo ko gis. Yow résultat final rek ngay gis, mu ne kët ni jonn, nga ne dafa am chance, fekk discipline la am. Donc ku mën gérer argent am, ku mën gérer xaalisam, kooku dina mën a gérer addunaam. Mais aussi kii xalaat ëllëg, kooku moom mooy kuy mën a dimbali ñeneen ñi. Donc pour tënk, nit ki balaa ngay jéem a changer àdduna bi, jéemal changer sa bopp, jéemal améliorer sa bopp, jéemal discipliner, jéemal nekk nit ku fort, mooy nit kuy respecté kàddoom, koo xam ne day liggéey si boppam. Jéemal nekk yow kuy niitalaate, leer buy niitalaate, mooy yow da ngay baax normal. Te bu ku nekk góorgóorloo ba taal boobu làmp si moom, nekk lumière buy leeralaate, pour Sénégal yëpp mooy briller, parce que ñëpp ay am leer. Parce que dëkk boo xamante ni dañuy cultiver ay valeurs, dañuy liggéey, dañuy mbooloo, dañuy booloo, loolu mooy dëkk buy avancer. Te Sénégal loolu la soxla, soxlawul leneen. Mooy ku nekk def travail sur soi, ku nekk liggéey sur boppam ngir ñu mën a avancer. Loolu rek la dëkk bi soxla. Na ñëpp ku nekk taxaw si boppam, ndax développement dëgg du état moo koy joxe, nit ñi ñooy développer pour réew mën a développer. Donc état d'esprit la ñuy war a changer, defar ko, defar jikko yi, ku nekk defaru, ñu ànd booloo defar suñu réew. Wax ju bare, xiiroo, ŋaayoo développé wul réew. Liy développé réew mooy dëggu, jàpp, liggéey, bañ a bàyyi. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje prochaine fois, incha Allah. Jaa ngeen jëf.